Mbokk mi noonu ñaanati borom bi subhanahu wa taala, yàlla mi am jàmm, salaam, sutura àdduna ak alaxira, yal na yàlla doolu ñu ko defal ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm bu baax a baax mbooleem xalif généraux yi na ci biir réew mi, ñaanal leen mu yàgg fi lool te wér, ñaanal njiitu réew mi yàlla yokk ko dëgëral, ñaanal borom kër gi moom itam yàlla yokk ko dëgëral, jaale bu baax a baax mbooleem koo xam ni génn na àddina, yal na yàlla yokk leen yërëm. Sunu taximaan bi ñu faat biig, yal na yàlla kawel aljanaam, yal na ko Seydina Muhammad teeru. Ñaanati yàlla Adja Degen Simeer Baabu, sunu soppe boobule, soppe Seydina Muhammad boobule, yàlla na dëkk ak Seydina Muhammad. Mbokk mi noonu, xam nga incha allahu taala yeewu leen pili sa ngoog, waaye xam nga tey jii lu gàtt lay doon ndax waxtu wi la ñu ca njàmbaar lépp, waaye itam am xew-xew yoo xam ne dëkk mën nañu ko incha allahu taala. Xam nga Seyda Adja Fat Binta Thiam mi nga xam ni ñëpp xam nañu ko, ñaanal ko moom itam yal na yàlla yokk ko dëgëral. Tey jii bisu tey bii la xew-xew bu mag boobule ñëpp daañu ko wax tey incha allahu taala. Alxaj Demba ma nga moom itam incha allahu taala di njabootu maam Amari Ndaak Seck ca Cene ba, moom itam am na xew-xew yu ñuy dëkkmal, daañu ci ñëw. Mais xam ngeen ni xaj Jeylaani moom itam ñëw na, sama Tijaani Saw moom itam sama xarit ba, sama soppe ba, Seyd Alxaaji Cheikh Ibrahima Sall, yal na yàlla yokk leeram. Bésam bi nga xam ni moom itam ma nga ca man moom lañ koy defal at mu jot, moom itam daañu ko yëgle léegi. Alxaaji Mouhamed Faye moom itam incha allahu taala di njabootu Cheikh al Islam radiallahu anhu, moom itam bisam bi ñëw nañu, ñoom jàngkat yi nga xam ne ñoo koy organiser, daañu ko waxtaane léegi. Seyda, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel bu baax, am mbégte lool, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di nuyu kër gi yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan. Wax dëgg yàlla di leen ndokkeel ci àjjuma bi, di ñaan yàlla, yal na ko yàlla barkeel, barke Seydul Wujud.
Barakallahu, am nañu mbégte lool sama tiyaan yi, waaye ñu bismillah, xëccal xëccal.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbi xaqa qadri wa mawala. Ñu ngi lay nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziar, di rafetlu macha allah seen liggéey, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ñoo leen fekkanteel ci jotaay bi, di leen tatagal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Jërëjëf Hadj Jeylaani, bàyyi la nga nuyoo.
Wa inni a'iizuha bika wa zurriyataha min shaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Maa ngi siyaare ñi nekk ci plateau bi yëpp, di la siyaare yow it ci
Mais bàyyi xiin yi ñëwoon na tey ah.
Waa xiin yaa ngi ci biti.
Mais temps bee gàtt.
Waaw.
Mais amul, dina am beneen plateau boo xam ne incha allahu taala di nga ñëw nag ànd ak xiin yeeg yëpp nag bégal Baye Fall yi, bégal ñëpp.
Jërëjëf, macha allah.
Incha allah. Alxaaj Demba, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar yow itam, maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu islam bi yëpp, jiital ci Baye Cheikh Ahmad Tijani, xalifa bu Canaba, ak Serigne Jibrilu Seck mi nga xam ne moo ñu yebal fii tey ci gàmmu Serigne Canaba Ibrahima Seck. Di nuyu borom kër gi, di nuyu Pape Andi la ziyaare bu baax, di kontaan ci say taxawaay ak say kàddu, tabarakallah.
Jërëjëf, am nañu mbégte. Seyda, ñu ngi waajal bés bu mag. Mais Seyda, yow defe naa réew mi bëgg nañu la, àdduna bi yëpp. Mais ndax xew-xew yi nga xam ne yaa ngi koy organiser tey daan na am wala comme bu mag bu ni toll mi ngi door a am ci sa carrière? Ndax yaakaar naa li ngay def te mooy musique arabe bi, Sénégal gépp bëgg nañu ko, waa bitim réew bëgg nañu ko. Mais nit ñi sopp nañu la, say kase rek la ñuy déglu, du ñu xam fu ñu lay fekk.
Wax nga dëgg, daanoon nañu def ay concert, waaye dafa daan fekk ñeneen ñoo ñu daan jël. Yaakaar naa depuis 2009 la ñu gëj a organiser boo xam ne ñun ñoo ko organiser suñu bopp.
Depuis 2009.
Depuis 2009. Waaye bii nag ñoom ñoo ko organiser suñu bopp.
Fan lañ ko defee?
Sorano lañ koy defee incha allah le 28 bi tey.
Tey jii lay doon.
Tey jii ci 20 heures lay commencé incha allah.
Maa la ñaan sax ndax amuloo benn jot. Waaye maa ne la il faut nga ñëw nag ñu yëglewaat ko.
Wallaay ndeysaan.
Pour nit ñi gën ko bàyyi xel. Tey jii lay doon ci Sorano.
Ci Sorano, waaw. Wax dëgg yàlla, Oustaz Pape, maa ngi ciy remercier waa TFM. Seen taxawaay rafet na ci, di ci defal mention spéciale Kouthia, ndax li fu ma tourné ñu ne ma dégg naa sa concert bi ci Kouthia, te loolu tuutiwul. Maa ngi ñaanal yàlla, wax dëgg yàlla, waa TFM, wax dëgg yàlla, yàlla yóbbu leen fa gën a kawe. Di remercier Youssou bu baax a baax a baax ci taxawaay bi.
Man incha allahu taala danaa ca teew, ndax xam nga yow dama laa sopp.
Wallaay ndeysaan.
Ñaanal monsieur Ba moom itam xajjaaji, yal na ko yàlla yokk dëgëral ci taxawaayam.
Amiin yaa Ilaahi, amiin incha allah.
Waaw, ci taxawaayam ñoom soxna Xadijatu bari seen taxawaay, sa soppe yi.
Wallaay.
Yow ñëpp la sopp, ñëpp la sopp.
Wallaay wallaay wallaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Taxawaay bi rafet na, fan sa club yi Kenn ku ci nekk ak sa façon. Waa SSBT vraiment dañ ci def ba def lu ëpp seen yéene, Yàlla xam na ko.
Soxna Abba Diop ma nga ca Bergamo. Ñoom itam ñi ngi naan il faut que Seyda Fat Bintou ñëw ci ñun ndax cofeel bi ñu am ci ñoom.
Wallaay wallaay ndeysaan.
bi ñu am ci Moom itam mi ngi koy nuyu bu baax a baax.
Maa leen raw, maa leen raw bu baax a baax a baax a baax.
Kon daal tey 18h ku mu fekkul Sorano du am place.
Waaw, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko te am na yu ñu leen préparé ay surprise yu doy waar, incha Allah.
Incha Allah.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñëwaat léegi sama tijaan yi. Am naa mbégte ndax sama xarit ba, yal na Yàlla yokk leeram, ma soppoon ko lool, ma sopp ko lool, ndax nit bu génnee àddina doone dama ko bëggoon wala sama kóllëre la woon wala dama ko soppoon, dama ko sopp, mooy Seyd Alxaaji Cheikh Ibrahima Sall. Ngeen koy defaral bés at mu jot. Kañ la bés bi, incha Allah?
Alhamdulilah, comme ni nga ko waxee, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di aalam boo xam ne aalam rabbaani la. Kon boroom xam-xam boo xam ne taxawee na xam-xam ci mboolem ànnam yi, ci mboolem fànn yi, liggéeyal lislaam, liggéeyal tariqa bi, liggéeyal alfayda al ibrahimiya ba aalam bi yëpp jot turam. Nekk boroom xam-xam bu ko matee ci mboolem fànn yi, ci mbooleem wàll yi ak ci mbooleem ay yëngatoom, guddeem ak bëccëgam yëpp nekkoon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boroom xam-xam bu melee noonu nag, bu demee ba génn àdduna, baax na ñu fàttali nit ñi dëggantaan mooy kan ak la ko taxoon jóg ak lu nekkoon mission ak lu mu jëriñ xeetu yonent bi.
Mais bis bi moom la ñuy waxtaanee.
Bis bi incha Allahu suba la.
Suba la ca
ci Medinatul Huda, foofu ci Géejawaay, croisement Huda. Ñu gën koo xam ci hôpital Dalal Jàmm bi.
Ci hôpital Dalal Jàmm bi.
Incha Allah foofu lay am. Mu nekk journée culturelle boo xam ne mu ngi tàmbalee ci 9h incha Allah ba 21h.
9h ba
9h ba 21h. Journée bu chargé la, ndax tàmbalee ko ci 9h ba 11h incha Allah ay kaamil lañ fay jàng.
Est-ce que
Bu kaamil yi weesoo, am na benn table ronde boo xam ne dañu bëgg a waxtaanee ci Cheikh Ibrahim Sall wa manhajuhu as-suufi, xam ne ni mu doon doxee en tant que suufiyanke ci njàngaleem, ci njàngale yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la ñuy waxtaanee. Bu ñu demee ba ngoon tàkkusaan incha Allah, ustaazul aalim bu ñu xam muy Seydi Ustaaz Ali Ndaw moo fay war a waxtaanee awsaafu suufi alxaqiqi, dëggantaanu melokaanu suufiyanke, ndax fi ñu toll soxla nañ ñu xam kan mooy suufiyanke ak kan moo dul suufiyanke.
Kan moo dul suufiyanke.
Xam dëggantaan tasawuf, ndax mazahib yi bëri na, aara yi bëri na, fikr yi bëri na. Ñu xam dëggantaan tasawuf mooy lan ak melokaanu suufiyanke dëggantaan mooy lan. Ñu ngi ciy séentu mbooleem aalam bi yëpp nag.
Incha Allah.
Am ci ndigalu xalifa bi Cheikh Cheikh Ahmad Tidiane Niass, am si ndigal al imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, ni ki noonu ndigalu Cheikh Saïd al imam Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, mbooleem xadara Ibrahim bi yëpp incha Allah ñu ngi leen fay séentu.
Loolu suba lay doon. Bu 9h jotee.
Loolu suba lay doon 9h tàmbalee ba incha Allah 21h suba.
Ba 21h ci guddi.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, mbir mi dana tasaaroo ci aalam bi yëpp, waaye rawatina ci site bi nga xam ne Cheikh Ibrahim moo ko am.
Ah, am na site.
Am na site moom.
Noo fay duggee?
3w huda point sn.
3w huda Point sn.
point sn. Incha Allah site journée bi yëpp dana fa Waaw, surtout nag table ronde bi.
Dana fa jàll.
Boobu moo ci gën a rëyati sax, macha Allah, ndax ci Cheikh Ibrahim la ñuy waxtaan ak ni mu doon doxalee en tant que sufiyanke, te tegul lépp ci alkitab wa sunna.
Yal na Yàlla yokk leeram. Moo ma xëccoon taf ma ca kawam ne ma Pape Hann sopp naa la. Cheikh Ibrahima Sall, yal na Yàlla kawel aljanaam, yal na Yàlla yokk leeram. Yàlla xéewale ma it keroog bi nu koy denc, maa ngi toog, maa ngi taxaw ca bërëb ba nu ko denc. Bis boobu maa ngi ànd ak imam Assane Cissé, ma demoon seeti ko fii ci Kastoor, mu départ ne ma nañu dem. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla kawel aljanaam. Moom Cheikh Ibrahima Sall nekkoon borom xam-xam, waaye nekkoon jëmm joo xam ne jëloon na ndaw ñi moom itam teg leen ci yoon ba nu xam Yàlla, ba nu xam Yàlla, bëgg Seydina Muhammad, waaye xam dëggi-dëggi Cheikhuna Tijani, waaye xam kanay Cheikh al Islam radiallahu anhu. Cheikh Ibrahima Sall dem na, dundu ga gàtt na ni ñu ko mën a déggee, waaye ay jëfam rëy na, kenn dootu ko fàtte. Yal na Yàlla yokk leeram, njabootam nag am taxawaay bu mag. Suba lay doon, bu ko kenn wuute, ca Géejawaay lay doon, hôpital Dalal Jàmm, fa lañ koy defee ci bunt bi incha Allahu taala bu 9h jotee. Kaamil ya ñu fay ñaan, xam-xam ba fay génne jar na ñëpp bàyyi ko xel. Alxaaj Demba, am naa mbégte, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Xam naa namm la lool, yow nag sunu xarit nga, sunu soppe nga, waaye sunu sëriñ nga. Ñu ngi waajal bis bu mag.
Waaw, xam nga, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyuwaat suñu mbokk yi, soxna si di ko kontaan ci ay taxawaayam. Cheikh Ibrahima Sall moom ñëpp ko xam. Démb man ak Cheikh al Islam Cheikh Ahmad Tidiane ñoo añandoo di ko wax bis bi. Maa ngi lay wax ni Kaolack laa jóge démb.
Man ak suñu jarbaat sëñ Aliou Ndoye. Yàlla dogal na sëñ Ibrahima Seck mi nga xam ni moom la ñuy préparé bisam. Mooy ñaareelu xalifa maam Serigne Thiénaba Ahmad Ndack Seck. Rexle bi mujj a def, Kaolack la ko defee. Ba mu fa jógee ci la Yàlla def soobare ci moom. Keroog ba mu jullee Kaolack ajjuma ba pare, Baye Niass dafa jóg ni fii ma doon jullee la ma yonent bi dey ni ma sëñ Thiénaba mii ku ko gis sa yaram araam na safara. Ñëw teg ko ci minbar bi, àdduna bépp teg ko bët. Kon sëñ Ibrahima Seck kaana ummatan bi kawnihi jaamian bi kulli sifaatil xayri wa bi kawnihi yaqusuhu naasu wa yaqsudunahu wa yaqusu minhu l xayr. Waykat ba da ko wax ne laqad saanal amaanata xayra siyaanatin fa lam tabaas biha awaamilu dahru mada dahru. Kon Thiénaba suñu waxee nitu Yàlla gu jëkk Thiénaba rek mooy maandoog sellal, mooy suñu symbole. Waaw, bokk na ci rek ci li may wax nii rek ni bëgg diineem ak fonk diineem ak fonk Thiénaba. Keroog bi ñuy def drapeau Sénégal bii ba Senghor woote ci building neuvième étage bi kilifa diine yëpp pare ba Senghor joxe couleur yi, moo yëkkati loo xam ne ko lan moo ci wàllu diine. Senghor ni tekk mënu ko def ci biddéew bi. Kon biddéew bii ne ci drapeau Sénégal, sëñ Thiénaba Ibrahima mii ñuy defal bis moo ko ci deflu. Kon fa tabaarakallaahu sëñ Jibrilu di xalifaam ak sëriñ Seexu Amour, sëñ Jóob Joor, sëñ Ahmad Daam taba ak ba ci sëñ ñaane chef de village, sëñ ma dàgga, ñëpp ñu ko séqal ñëpp. Fa tabaarakallaahu samedi la 5 novembre fee ci Thiénaba lañ koy defee.
Thiénaba lañ koy defee le 5 novembre.
Waaw, le 5 Waaw, journée la mu lay doon.
Mais journée lay doon incha allah.
Dañu ànd ak suñu jarbaat sëñ Aliou Ndoye di suñu xarit. Fa tabaarakallaahu moom la ñu sëñ bi boole loon di tàggatu yonent bi. Démb ñu àndoon Kaolack.
Waxtu wi gàtt rek mais.
Waaw, xam naa ni suñu ma nga may ma rek ma jóg moom mu wax programme bi rek. Ma dem toog xaar ko mu ñëw wax programme bi.
Baax na, baax na.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Waaw, kon ñu ngi kontaan bu baax aan, jërëjëf. Kontaan.
Hadj Lani.
Waaw, jërëjëf. Yàlla dafa def suñu bis bi ñuy waajal di ko def le 5 novembre. Ah, dafa dem ba boo nee Baye Fall rek, ñu bëri am fu ñu leen canaliser. Suñu borom dogal ñun ñi nga xamante ni ñoo mujj doon ay ndaw te am loo xamante ni jàngate nañ ko ci loolu. Ci yàqu-yàqu yi nga xamante ni nit ñi ngi koy jël di ko teg ci deru Baye Fall yi. Loolu moo tax ñun tamit ñu def ay jéego di amal ay bis yoo xamante ni dañ koy def fu mel ni salle cinéma Cristal bi nekk fii ci Patte d'Oie le 5 novembre.
Le 5 novembre.
Le 5 novembre lay doon. Ñu ciy woo ñëpp nag pour ñu ñëw xool lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall, nan la Baye Fall di doxee.
Foofu fu ñu koy defee, fu ñu koy defee?
Ci fii ci Patte d'Oie, cinéma Cristal.
Cinéma Cristal.
Waaw, moo nekk fii ci Patte d'Oie bi rek.
Ñu wane lan mooy Baye Fall.
Lan mooy Lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall.
dëgg-dëgg Baye Fall.
Ndax ñu bëri boo leen nee Baye Fall rek dañuy ragal public boobu noonu. Léegi ñu bëri nag ñëpp lañ fa woo.
Mooy le 5 novembre.
Waaw, le 5 novembre boobu.
Guddi lay doon wala bëccëg?
Waaw. Guddi lay doon nag. Guddi lay doon à partir de 19h. Ba xam naa 3h du mat fa lay fa lañ bëgg a yemale jotaay bi. Léegi Xiin yëpp dina ñëw.
Xiin yëpp dina ñëw.
Valeur Baye Fall yi daal lañ war a wane, li nga xam ne moo ci bokk.
Moo ci bokk.
Na Cheikh Ibra daan doxee.
Na Cheikh Ibra daan doxee.
Waaw, lañ bëgg a wane loolu lañ bëgg a wane nit ñi. Waaw, ndax dañoo toll jamono boo xam ne koo ne Baye Fall rek mu am fu mu leen féetale, te ñoom newuñu foofu, newuñu foofu. Te Serigne Touba dafa woote anna muridullahi, ku na ma jëm ci Yàlla rek. Cheikh Ibra Fall ñëw daal ne moom mooy baabul ulub, mooy bunt bi. Kon loo mën a doon yow foog nga doon Baye Fall fo soog a egg ci Yàlla.
Maa ngi ñëw léegi sa mënul ñàkk nga yëkkati nag bala ñoo tàqali ko. Mouhamed, yéen a ngi wàcc bis bu mag, njabootu Cheikh al Islam radiyallahu anhu, yéen a ngi Kaolack, yéen a ngi fii Géejawaay. Bismillah, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Yaa aymata cheikh uxdiri lana bi asal maxdari wa taxtafi bi nasratin taxti lana bi zafari. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla ngërmaane Yàlla wàcc si Maolana Cheikh Tidiane, ngërmaane loolu di roogalaat ba ci suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim, di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ay rakkam. Ñu ngi siyaare xalifa bu baax a baax a baax. Ñu ngi siyaare suñu sëriñ Cheikh Baye Diouf mi nga xam ne moo ñu yebal fii tey jii. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Yow it ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu sa taxawaay ci diine ji bu baax a baax a baax.
Mais yéen a ngi waajal bés boo xam ne kañ la? Le 5 incha allah.
Waaw, dañoo am bés boo xamante ni bés bu am solo la. Bii mooy 12e édition ñu koy def. Bés bi ñu koy wax njukkal Maolana Cheikh Ibrahim.
Njukkal Maolana Cheikh.
Njukkal Maolana Cheikh Ibrahim, ñu ci ànd ak waa Kossy Dakar, daayira boobu ànd ak Baye Diouf mu Baye géwélu Cheikh Ibrahim, di ko amal at mu jot. Bii nag mooy 12e édition, ñu ngi ko jàpp le 5 novembre. Le 5 maanaam samedi bii di ñëw bu dellu see. Bés bi nag Mën naa wax ne ñaari bés la, parce que aljuma bi dañ fay amal adratul juma bu mag. Ci suba si dañuy jàng alquranul karim, alquran mi nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass ñaanoon na Yàlla mu nekkoon, mu ne alquran yow Yàlla jëlal alquran daf ko suma karaama ba ker bi may deseeg yow, bi may dajeeg yow. Fal tajal hizda kitaabikal karimi karamati ila liqaayikal azim. Ci samedi bi mooy nekk programme bi, bés bi nga xamante ni yaakaar naa ne képp koo xam ne miin nga Géejawaay rek da nga xam bés boobu noonu. Événement tollul noonu ci Géejawaay. Yaakaar naa ne ñii xam nañ ci dara, waa Ibou Cissé yi ñoom xam nañ ci dara bu baax a baax.
Fan lay nekkee Géejawaay?
Géejawaay lay nekk, tournalu Serigne Assane ci arrêt 70 bi foofu lay nekk.
Fa la programme bi di nekkee.
Waaw, fa lay programme bi nekkee. Bés bi nag ay borom xam-xam yu mag ñoo koy waxtaanee. Ku mel ni oustaz Ahmed Ba mi ngeen xam nekk Mermoz, ak oustaz Halil Ndaw mi nga xamante ni moo yore daara alquran ji fële ca Malika, di borom xam-xam bu mag a mag, ak oustaz Maam Alhaaji Niass nekk fële ca Medina Baye, di sëtu Maolana Cheikh Ibrahim, di doomu sëñ Muntaxa rakku Cheikh Ibrahima boobu. Ñoom ñooy waxtaane bés bi. Ñu mel ni soxna ay dafay ñoo koy taxawee ci Sikrula ak ñoom Abdou Karim Dia, ak maa ngi ànd ak ñoom fii ni ñoom Aqibu Gueye ak sikarkat yu ñu xam ci pays bi yëpp, li ci ëpp dañ fa teew, ñu fanaanoo tudd Yàlla, waxtaane Cheikh Ibrahim ak liggéeyam. Parce que du bàyyi booy waxtaane moom, yaakaar naa ne mënoo génn ci yonent bi, parce que dundam bi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Bés bi daal la 5 novembre la, ñu ngi ciy woo mboolem jullit yi, taalibe Baay yëpp, ñu taalibe Baay yëpp, jullit yeeg xaadir ak murit ak tijaan, parce que boo ñëwee Géejawaay suur boobu noonu amul murit amul tijaan, ñëpp ñooy bokk jàpp ci bés bi mu rafet lool.
Mu rafet lool.
Kon bés boobu ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Mouhamed, jërëjëf, am nañu mbégte. Mbokk mi noonu, incha allahu taala, bés yaa ngoog, xew-xew yaa ngoog, bu ko kenn kenn wuute. Tey jii nag yaakaar naa bu kenn tardé soirée culturelle bi nga xam ni islamique bi nga xam ne Seyda Fat Binta Thiam moo koy def, ànd ceeg Firxatul Ahmadiya ca Sorano lay doon, incha allahu taala, bu ko kenn wuute. Yaakaar na Seyda Adja Fat Binta Thiam ñëpp sopp nañ ko, waaye itam ni mu koy defee, sell gi mu sell, ëttu kër yi diine ji, kenn ku ci nekk mag ñi, Seyda Fat Binta dina jël say way, jël ko maîtriser ko, donte njabootu Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général des Tidiane, di njabootu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye Seyda Adja Fat Binta dina jël mbindu Cheikhil Khadim way ko, mbindu Cheikh na Cheikh Saad Bou dina way ëtt kër yi diine ji, moo xam kër Maam Limaamu Laahi la, ñoom ñëpp Seyda Fat Binta noonu la koy defee, bégal ñëpp, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Tey jii nag lay doon ca Sorano bu 18h jotee, bu ko kenn wute. Mais Seyda nag bala ñoo tàqali ko, il faut nga may ma benn minute rek, ah xam naa kii bi ñëwul sax, a cappella rek.
Asalaatu wasalaamu alayka ya rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya rasulallah xud bi yadi, ma li siwaak wala awi ila ahadin, anta nuurul huda fi kulli kainatin, wa anta sirru nada ya xayra mu'tamadi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa anta haqqan ghiyathul xalqi ajmaihim, wa anta haadil wara lillahi bissanadi. Ida massani daymun yurawwi'uni aqul ya sayyida saadaati ya sanadi ya rasulallah salla alayka allahu ya alamal huda.
Macha allah, yaa alamal huda. Seydina Muhammad, yal na ko Yàlla doole bëggloo suñu cofeel ci moom saa yu ñu xëyee, yal na ko Yàlla gën a yokk ci daraje Seydina Muhammad. Mbokk yi, mi ngi noonu, waxtu wi jot na, waxtu wi xoj nañu, mais ma dalal
Aliou Ndoye.
Sine Aliou Ndoye moom itam rapidement rek 2 minutes Aliou mu joxe programme bi nga xam ni Hadj Demba wax na ko léegi ci bis bi nga xam ni ma ngay am ceene ba incha allahu taala, rek 2 minutes rek Hadj Sine Aliou.
Waaw Alaaji Pape Hann, kon ñu ngi nuyoo comme ni ko sama yaay Alaaji Ngañ Sarr ni mu nuyoo woon, ñi mu nuyoo woon ñëpp ñu ngi leen nuyuwaat, ñun ziyaare woon ñëpp it ziyaare waat nañu leen. Moom la ma sëriñ Jibi booleel pour ma ànd ak moom ñëw may tàggat yonent bi ci kër ga, waaye li mu yéene woon lépp ak li ngeen yéene temps bi mayuñu ko. Donc ñu dugg rapidement rek ci programme bi war a am samedi bii nu jëm bu dellusee ci ëttu maam Amary Ndack Seck ci pencum Sëñ Ibrahima Seck. Programme bi nii rek lay tëddee incha allah. Bu nu xëyee li ñuy njëkk mooy jàng alquranul karim. Mboolem imaam yi nga xam ni ñoo nekk Canaba, La ko tàmbalee ci imaam Serigne Mor Niang ak Serigne daara yi ak borom xam-xam yi yëpp daanu ñëw daje ci kër Serigne Ibrahima Seck ak dongo daara yi, wàcc fa ay kaamil yu takku, incha allahu rabbi. Bu nu kaamil yi jeexee, am na ay kilifa yoo xam ne dañuy jóge ci ay région, jóge ci ay dëkk yu bokkul. Bokk na ci koo xam ne dañu fa naan teeru way juróom, muy Serigne Madika Seck borom yàlla nee na, Serigne Pape Mourtada Seck xalifaam dana jóge région Louga, ak képp ku dëkk Louga ak képp ku dëkk Ndar, waa Kees ak li wër Kees yëpp di ko xaar Kees mu ñëw, ñu ànd na ñu teeru ko ca kër Serigne Ibrahima Seck. Ginnaaw loolu ay xéewal buñ teeroo ba dalal ko ak yeneen kilifa yi, dugg nag ci bernde yi, dugg ci kër gi, maanaam xéewal bu xéewal yi pare incha allah diggante 2 heures jëm 3 heures, ñëpp nag génn ci tànt bi foofu nga xam ne mooy ëttu Serigne Ibrahima Seck, ñëpp xam nañ ko. Mboolem autorité yeeg kilifa diine yi ñu dalal leen, waxtaane bokk gi, waxtaane diine, waxtaane islam. Bu ñu demee ba ci guddi ga nag, ku mel ni El Hadji Pape Mor Gueye ak jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiénaba ak yeneen jàngkat yoo xam ne sax ñu ngi ci yeneen kër diine, ñoo fay fanaan nag di tagg yonent bi ak di tudd turu yàlla, ak borom xam-xam yi dañ fay fanaan fas yéene faa firi. Kon loolu daal mooy bésu Serigne Ibrahima Seck. Ñoo ngi ci woo mboolem taalibe yi, di ci woo mboolem dëkkandoo yi, di ci woo mboolem këru diine yi, ndax Serigne Ibrahima kat yàlla dimbali woon na ko, këru diine yépp la amaloon jàmm, këru diine yépp la amaloon macha allah ak bokk, te daana ko dox, daana ko rafetal. Kon ñu ngi ñaan bis ba yàlla na ci yàlla yóbbu ci jàmm. Di nuyu nag mboolem njabootu Seydina Ibrahima Seck, Cheikh Jibril xalifaam, Serigne Cheikh Amadou Seck ak mboolem ñun ko bokkal, ñu ngi ziyaare ñëpp ak sëti Serigne Ibrahima Seck yëpp, ñu ngi leen nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf xaas mbokk mi ngi noonu, incha allahu taala. Xam naa waxtu wi moo ñu dab, tabaarakallah. Xaj Jeylaani bëgg naa mu bégal ñu, waaye dama koy leb ba fan yi rek ma programme ak moom incha allahu taala, mu ñëw ak groupe bi, mboolem ñi tagg Seydina Muhammad ñoom ñëpp daañu ñëw ci émission bile, ñoom itam wane seen bopp. Xaj Ibrahima jërëjëf, am nañu mbégte, ñaanal leen yal na yàlla yokku leen dëgëral. Seyda Jalfa Bintu, yal na yàlla yokku leen dëgëral, am nañu mbégte. Mao Cissé nee na ma waxal ko joyeux anniversaire soxna Fatou Gueye Wade de la part de maman madame Gueye. Tey la anniversaire am, yal na ko yàlla may déwénee mu fekki ko, yàlla yokk ko ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seyda Mbaye la tàggoo.
Ñu ngi gërëm ñëpp. Wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na, ñëpp jàpp nañ ci. Këru diine yi kenn desul, wax dëgg yàlla wane nañu ne liggéey bi ñoom ñëpp a ko moom. Wax dëgg yàlla ni nga ko gisee ci plaque bi, wax dëgg yàlla bàyyiwuñu benn kër, ñëpp jël nañu seeni xasida ya ñu gën a rafet la ci Seyduna Muhammad liggéey ko. Kon ñoo ngi gërëm, ñu ngi lay gërëm Oustaz Pape ci taxawaay bu rafet yi, di gërëm waa TFM, di gërëm Youssou, ndax itam bàyyiwul woykat ñi nga xam ne ñooy woyu diine, jàppale na leen wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla def seen promotion macha allah ba ñëpp xam seeni liggéey. Yal na yàlla barkeel kër gi ci barke Seyduna Muhammad.
Kon rendez-vous bi Sorano lay doon.
20 heures incha allah lay commencé, waaye mise en place 19 heures.
19 heures mise en place, 20 heures nga yéeg ci seen.
Waaw, incha allah.
Danaa ca teew incha allahu taala. Sëñ Cheikh, kon le 5 incha allah.
Waaw sëñ bi, alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñuy sunu Xadijatu Diouf moom itam am na ci coono
Waaw, moom mi nga xam ne moo ñu boole. Di la ndokkeel ci sa taxawaay.
Jërëjëf.
Waaye di woowaat mbokk jullit yëpp rek ci bés boo xam ne borom xam-xam lañ ko jagleel, bu liggéeyal lislaam ci mboolem wàll yi. Di woo mbooleem ay soppeem, mboolem ay am di jàmmam, mboolem ñoo xamante ne bëgg nañ dëggantaan tasawuf comme niñ ko xamee, ngir ñu mën ko ñëw jëlee foofu xam dëggantaan lan mooy tasawuf ak kan mooy suufi. Comme niñ ko waxee sànq nag, bés bi journée la, ñu ngi ñaan ñëpp ñu mën ci jàpp, mën a teel a ñëw. Bu ko defee lépp li nga xamante ne moom lañ ci waajal mu mën cee jàll ak jàmm ak salaam.
Incha allah.
Di nuyuwaat mboolem xadara bi, di nuyu xalifa bi Cheikh Saïd Sall, di nuyu al imam Chamatiane Ndiaye, di nuyu mboolem alsis mooy ànd liggéey Cheikh Ibrahima bi nga xamante ne nag dëggantaan ñoom ñoo taxawal bis bi, di ay ndaw. Lu ci yéeme mooy ay ndaw lañ yoo xamante ne ñoom ñoo bëgg a feeñal seen liggéey sëriñ, waaye ànd seeg nag mboolem xadara bi, kilifa yi ñu jàppale leen ci xam-xam, jàppale leen ci am-am ak ay ñaan ak ay conseil ba bis bi taxaw. Moo tax ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf. Kon Mouhamed, le 5 incha allahu taala.
Waaw Oustaz, le 5 novembre njukkal Mawlana Cheikh Ibrahima fële ca Géejawaay.
Incha allah.
Waaye dañuy sant ki nga xamante ni moo ñu fi yebal, muy Cheikh Baye Diouf.
Waaye Ibou Cissé Ñu ngi koy nuyu bu baax.
muy géwélu Mawlana Cheikh Ibrahima. Voilà, mu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Buñ Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Léegi rendez-vous daal Géejawaay la le 5 novembre. Ñu ngi ci woo ñëpp, mboolem autorité yi.
Gaa yi ak may wax waxtu jot na. Kon Jeylaani, le 5 incha allahu taala.
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, dañuy ñaanal Serigne Sidil Muxtaar, suñu borom bàyyi ko fi, Serigne Cheikh Jëmb Baal, Serigne Abbas, di ziar bu baax Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni, Amiru Sultan ak rakkam ji borom daaru, di ñaanal bu baax sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Ndax man dama ko bëgg. Di siyaar waa parcelle 1 ba 26. Te di leen wax ñu ñëw ci bis bi. Di ñaanal bu baax soxna bisu mi nga xamante ni moo sabab suñu ñëw fii. Di ko ñaanal Yàlla na am jàmm, moo waa këram gépp.
Jërëjëf.
Ci barke ci Yàlla Muhammad.
Jërëjëf, temps bi moo ñu xoj, mbokk mi noonu bis yaa ngoog incha allahu taala. Kon le 5 bu ko kenn kenn wuute, nuy wàcce ne ba yépp, ñaanal xalifa bi Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu yàgg fi lool moom itam te wér, ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, yàlla na Yàlla gën leen fi bàyyi, Yàlla gën leen fi yàggal, ñu yàgg fi lool te wér. Réew mi Yàlla def fi jàmm, Yàlla defal ñu jàmm àddina ak alaxira, Yàlla defar sunu mbiru àddina, defar sunu mbiru alaxira. Sunu mujj kàddu Yàlla nekk kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag seen émission mag boobu ngeen di xaar, siira, xam naa du am tey ndax ñu ngi jëm ca Bambilor, en direct lay doon ci waajal màggal Touba bi, fa lañ koy defee, en direct lay doon. Kon siira insha allahu taala dañu koy lépp ba aljuma ji di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.